Waaye Mbàkke, yal na Yàlla guddal saw fan te yàgg la fi lool te may la wér. Waaye sa taalibe bii di sa lépp, ba mu ñëwee Tivaouane Peulh dafa yokk, daa def pénc, def juma, def këram, di dimbali taalibe yi, def daara ji. Te li may wax nii, Baye Jabaay mii mën na koo seede ak Imam Diop, mi ngi ci bitti, mi ngi nii. Délégation Tivaouane Peulh baa ngi nii. Balay sa foo nekk nag ñu fekk la fa, ndax nag sa maam rek lañ yaakaar. Brise de mer bi, clim bu sedd bi, bu nu ko amee sa maam a tax, sa baay moo tax. Kon jëmm ji bu ñëwee Touba Tivaouane Peulh di fa def lu baax, may seenub géwél nag di géwél Seexul Xadim, bu ñu ñëwee seede ba ca war, man mii maa ko war a wax, moo tax ñu jox ma kàddu gi. Waaye tuut naa ci lool. Balay sa ñi ngi lay ñaanal, yal na Yàlla guddal saw fan, yal na nga am wér, yal na nga fi yàgg lool. Waaye jëmm ji lam nekk Tivaouane Peulh daal, ba mu fa ñëwee ba nëgëni ab géwél laa. Te dañ ñi boo bëggee gis kuy joxe, kuy tab, laajal géwél. Bu fekkente ni bi ku bari yërmande, laajal handicap ba. Waaye li ma xam ci moom, ba mu ñëwee Tivaouane Peulh ba nëgëni, day joxe te kenn du ko jox ku dul Yàlla suñu borom. Kon nag sare, yal na Yàlla guddal saw fan, yal na fi Yàlla yàggal. Lii sëñ bi def nii, tubaarkàlla, yombut. Deret Sëriñ Touba am na ñu ko bëgg seen kër te mun ñu ko. Moo tax sëñ bi ñu lay ñaanal. Fii sax xatut Mbàkke, fii xatul de, waaye ñi fi ñëw ñoo fi xëjut. Ñuy ñaan Touba Tivaouane Peulh ngi nii, lii ñu def ko annuel. Penc am na Tivaouane Peulh, juma am na fa, ñu affecté nu ko. Su ko defee nu ni nu mos ci yow aslëf, ndax mos ci yow kat nag Mbàkke. Ah, sëriñ bi nee na Tivaouane Peulh, nee na waa ngëlig ngi ni fa la suñu bàyyi daan daje. Kon Touba Tivaouane Peulh ngëlig, Touba Tivaouane Peulh ngëlig, wër na ma ndomba. Xam nga boo nee ngëlig moom dañu daal di fa lañ koy daal di bàyyi, ndax ngëlig moom wax dëgg Yàlla sa maanaam daal mun na wax. Waaye Touba Tivaouane Peulh ngëlig rek.